Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu Borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu tukki ne ci diaspora bi ak fu ñu mën a nekk ci bitim réew, Yàlla na leen Yàlla defal teranga ak sutura ba ñu dellusiwaat fii ci biir réew mi investir. Di ñaan ci réew mi yëpp jàmm. Mbokk yi, leen ko defal ni leen koy defalee saa su ne. Nee na leen le 21 janvier incha Allah benn xew-xew moo am, muy Bawol Production moo woote fële ci arène nationale, cinq grands combats. Cinq grands combats yi nag, yaakaar naa ni amateur bu fa ñëw di nga bëgg, ndax yaakaar naa ku jël ki nga xamante ne mooy Kaw Cissé boole ko ak góor gi étudiant, ñu ne déetawaay nga jël Baye Waly boole ko ki nga xamante ni mooy Étoile bu Jolof, ñu yaakaar ni fa ngay yem, nga jël Siteu bu Songane Gueye boole ko Caatu Montagne, ñu ne fa nga yem, mu ne déedéet, mu ne damay dem Joal jëli ki nga xamante ni mooy Ablaye Ndiaye, xale boo xamante ni ñëpp namm nañ ko, muy fils de Robert, ndonay Yékini, ndonay Manga 2, moom laa jël boole kook Maurice bu Sénégambia. Grand combat war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Mbokk yi, loolu mooy li war a am le 21 janvier incha Allah foofee ci arène nationale. Moo waral ñëw tey fii ci Tëngéej jël si kenn ci xale yi koo xamante ni day bëri ci journée boobu. Kookoy kan? Baye Waly, l'adversaire de Étoile bu Jolof. Ñu ngi ñëw nag fii ci Tëngéej tey, quartier bu ñu naan Jàmmagën. Ma ne leen ba xam fi may quartier Tarkindaay, ñu ne ma déedéet, fi may Jàmmagënu jàmbaar yi. Moo tax tey ñëw fekk fi jàmbaar yi, fas yéene waxtaan ak ñoom nan la ñuy waajee le 21 janvier seen diggante ki nga xamante ni mooy Étoile bu Jolof. Badou, duñ def lu nga topp ma rek ñu xool gars yi nan la ñuy waajee seen diggante ak Étoile. Acca Badou, ñu dem. Acca, comme ni leen ko waxee ba léegi, mbër a ngi ni toog, Baye Waly, l'adversaire de Étoile bu Jolof. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mbër, nuyu na la, siyaar.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax onge billah, bismillah, ina wala Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di nuyuwaat kon ni ma ko daan waxee sama maam, maam Kumba Làmba, di santaat suma baay, di gërëmaat suma ndey, di nuyu waa Tëngéej yëpp. Waaw, plus particulièrement nag sama fief quoi, jàmm gën fii ak dangu kaakalam bi ma yeewoo. Di nuyu tamit sama gars yi ma yi ngeen fekk fii tey, petit Mouhamed Boubacar ak sama grand Badou. Waaw, di leen sargal yéen tamit, waaw, waa Bawol TV.
Yaakaar naa yaa ngi ci wàccaay yi fu ñu ne nii, dañ naan dernier réglage sa diggante ak Étoile bu Jolof.
Waaw, daanaka instant yi moom daanaka mën naa ne pare nañ sax, parce que lu fi waaye amul woon ba léegi moom doo ko amaat quoi. Parce que combat bi mu taxawee léegi def na daanaka ay 4 mois. Instant def daanaka su ma juumul 2 semaines moo des maximum, instant ay petit réglage moo des rek. Waaw, mooy loolu. Instant moom pare nañ si côté yëpp, dañuy xaar bés bi incha Allah ñu dem def fulla ak fayda, Yàlla suñu Borom, waaw, di ko ñaan mu suturaal ñu, ànd ak ñun, may ñu ndam incha Allah.
Mais adversaire bi nga jël muy Étoile bu Jolof, xam nga ko avant nga koy jël?
Waaw, Étoile bu Jolof nag, maak moom bokkuñu woon yoon quoi, bu dëgg neexee. Mais xam nga làmb du ëmb, day jékki-jékki rek wasin. Waaw, bokkuñu woon yoon quoi, maa ngi doon séentu leneen, moom tamit xamaana mu ngi doon séentu leneen. Mais Assane Ndiaye moom, xam nga promoteur la boo xam ne day dugg si ndaw ñi di xool combat choqué di boole. Boo xoolee journée bi lépp ay combat yi neex la, parce que cinq grands combats si benn journée loolu yombul. Moo waral tey Étoile bu Jolof tamit ku ma naw loola, ndax ay ndaanaan la daan, ay champion la daan. Waaw, man tamit ma doon jàmbaar, doon ndaanaan tamit, doon champion, mais nangul naa ko li mu doon quoi. Bés ba tamit xam nga nañ ñëw neexal ko, mu xam ne tamit xam nga adversaire la am, kon man ni ma ko nawloowee ñu def fulla ak fayda, bañ fa yàggal gars yi. Waaw, initiative yi ma jël def fulla ak fayda, xam nga bañ fa yàggal gars yi, ñu def ko prix, def ko yëfu xale quoi, incha Allah.
Mais moom nee na avance am dafa dugg fu ne, gars yi delloo, nga am fitu jël ko. Neen da nga ko jël pour riiru am naa combat rek moo tax nga dugg ci moom.
Waaw, mais kon bu mu ñëwee Tëngéej, est-ce que génn na? Fii mooy Tëngéej, dëkku Lomfoori, dëkku Réel góor yi, dëkku jàmbaar yi. Fii amul den lu fiy dugg di génn. Ba mu duggee dama ko lekk, du ma sax xalaat. Étoile bu Jolof maak moom mooy loolu noonu. Billaay, amaana làmbale nii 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 rek. Chaque jour dama ko xëy indiwaat nag di ko wax naan ko côté ñoo yéex. Waaw, côté ñoo yéex, mais maak moom xam nga côté moo yéex que ne mooy xam nga ne ay mbir la ma ñi ma war a bëreel bëriwuñoo ak man. Mais par exemple da ngay jël li fi tane boo amul li fi gën quoi. Waaw, mooy loolu noonu moo waral xam nga ma jël ko, mais nawloo naa ko nag quoi. Bés ba daal lépp dina leer, mais moom bu waxee ay que ne waxu nangam sangam moo man du ma daw peloton, du ma daw laaxu. Tëngéej laa dëkk. Waaw, dëkku l'homme fort, l'homme double moteur sans radiateur, dëkku jàmbaare. Fii amul ragal. Bilaay walaay, barke sëñ Bamba. Tëngéej, bu ñu la nee Tëngéej nga ne kan ama neex. Tëngéej ñu ne doomu dàngu, Tëngéej ñu ne doomu jalaaw, Tëngéej ñu ne Papa Yada, yàlla na ko yàlla yërëm. Tëngéej ñu ne la Papa Yada bu mag, ñu ne la Forman. Fi ay ndaanaan dañ fi dëkk de, ay jàmbaar. Waaw, drapeau yi musul cuub nag, kon man du ma ko cuub rouge quoi. Waaw, le 21 nag gars yi dinañ xool gis bu baax.
Mais Étoile moom nee na combat bi bu la jaralee benn, jaral na ko fukk, parce que yaag moom combat boolewu leen, daf la jël pour confirmation, leeral yoonam, dem fekk gars yi ci kaw. Est-ce que Baye Waly day may Étoile mu ñëw jàll wala nu muy demee?
Waaw, loolu bu ko waxee ay waxu naka sax nga nang la rek, ay waxu tëdd ñu lay tegal say ceebu jënu saf sap ak say lëwël ak deuxième ngay wax. Mais gaynde gi bu arbitre sifflé ba ñu làmba la làmba ko ba xool ndax kenn niinul na, ndax pare nga nekk pare nga. Bu ñu nee për bi laa sa fit day dem. Déggoo ma de, man bandi géew laa, amul jàmbaar bu may taxawal si géew bi te duma la géem. Man maay borom 16 bi. Bokkuñu sax yoon, 7 combats la, 7 victoire. Étoile ñi ma daan amul kenn ku mu si mën a daan, mais 7 victoire ñi ma daan amul kenn ku mu si mën a yëngal. Mais xam nga lamb daal mooy loolu noonu, mooy ni ma ko waxee rek. Amaana nag par exemple da ngay jël mooy li ma wax léegi rek, li fi tane pour am, boo mënu am li fi gën da ngay jël li nga xam ne moom moo fi sës. Mais lamb la, mais bu ñu génnee fii daal man jàpp naa lamb dinañu bàyyi xel bu baax, parce que combat bi teg fa jeexal la quoi, waaw.
Mais dama gis keroog seen face to face TFM, nga ñëw ñeme ki nga xamante ni mooy Étoile. Lan la li nga mës a dégg mu ñël la, wala da nga gis ci moom point faible boo xamante ni kii su ma ko jàppee mu jeex wala? Mais en tout cas daal ñeme nga Étoile bu Jolof.
Non, ñeme bi mooy que ne moom adversaire ko adversaire yëpp, te tamit dañu fay xaalis bu bëri, dañu war a mën a neexal. Xam nga, parce que journée bi loolu la laaj. Xam nga, def show quoi. Te tamit daa am loo xam ne dama koy dégg mu metti ma quoi. Étoile man bu ma bëggee daan na dem internet ji moo gën. Amaana mënul si man dërëm, mais di wër di laaj sama turu papa, sama turu yaay. Nee naa ko man ceedo laa. Mi def noonu ja barki yàlla yooyu man daanu ma de. Ay wër di laaj paa bi bu ñëwee ñu bokk lal bi ñu fanaan ba bu ñëwee suba la làmba ñu ànd dem làmba ja ma daan ko. Bu doon si kanam nii léegi bu ñu demee arena ma daan ko. Étoile bokkuñu sax yoon.
Su ma la déggee mooy Étoile combat bi ci mystique la ko teg nga bëgg a wax.
Mystique la ko teg ak si ay mbir te mënuma jaar fenn, na jéem internet ji. Ay mystique deuxième la. Mystique waaw, quatrième position la sax, na dem entraîné ji. Waajal uti doole, waajal boppam moo gën mu toog foofu di xew di wax ak di wax ay wax yoo xam ne waxu neexal la. Man yooyu daanu ma de.
Mais nee na waa Parcelle ak fi nga xamante ni mooy Jolof, combat bi da leen a jaral. Xaw ma nag yow ba xam da nga xeeb combat bi, xaw ma nu mu demee, mais dafa mel ni Baye Waly mii nawloowul ki nga xamante ni mooy Étoile.
Billaay walaay nawloo naa ko, su ma ko nawlool woon kon du ma ko jël. Billaay, mais am naa droit ne maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale, te bés ba incha allah yàlla man lay àndal ñaan loolu noonu. Naka waa Grand Médine topp ak waa ñëpp topp ak waa Jolof. Man Tëngéej moo ne suma ginnaaw, Casamance ne sama ginnaaw, Fooñi waaw, ak feneen ak feneen, Bawol ne sama ginnaaw, Diofior ne sama ginnaaw ak feneen ak feneen. Billaay wallaay, bu wootee rek ñu woote. Tëngéej lañ dëkk, duñ sax xalaat, dañuy këpp soow dem soobu biir géej dem esaat ndoxum géej. Waa yow lu ne lañ ñu lu ne ñun dañ ko si am. Déggoo ma, Étoile boo demee ne ko sëgg jàppale, sëggi daan, sëggi daan, waaw.
Mais te nga yaakaar naa jour boobu saf nan fa sap, ndax am na seen ñetti mbër yu fay bëre, Baye Waly, Siteu bu Songane Gueye ak góor gi étudiant. Lan lañ mën a xaar ci waa Tëngéej?
Waaw, di leen ñaanalaale tamit ñu am tawfeex ak taysiir, yàlla may ñu tal ak fekkee bés ba, muy Siteu bu Songaan ga ak góor gi étudiant, samay gaañ yu baax ñoom tamit di leen ñaanal. Waaw, bés ba incha allah yaa ñu yàlla may ñu ndam ñun ñett ñëpp, ay ndam yu gaaw yi sedd guy. Di wax nag combat bi Tëngéej da ko jël en main quoi, dañoo ànd mobiliser bañ nag ba fu ñuy dem ñooy ànd, lu ñuy def ñoo koy defandoo, déggoo. Xam nga, parce que mbooloo mooy doole quoi. Tey mënuñu ñëw ñu dëkk Tëngéej ñii jaan ñii jaan, nañ mbooloo ñu def benn mobilisation bu am doole dem mabal stade, parce que Tëngéej bàyyi li fiy génn tamit si mbooloo 100% bi dafa am doole quoi. Te ñun suñu bos dafa dëggu, lii du 15% wala 10% de 100% la. Te ñun mbëru Tëngéej dañoo ñemente quoi. Man ñeme naa fanaan kër Siteu bu Faas, góor gi étudiant ñeme na ñëw fanaan suma kër, parce que xam nga ñun ñëpp benn lañ quoi, ñoo bokk nday bokk baay. Man tey nii suba Zodi su ma neexee dem contact ji jokkul si Gaamu Goy, wala ma dem Songaan Goy contact ji si ñoom góor gi étudiant, waaw, wala ma dem amul seral wala waaw feneen, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi. Ñun 100% bu dëggu la ñu am, waaw, mooy loolu.
Mais tey boo amoon looy wax ki nga xamante ne mooy sa adversaire Étoile, mu ngi lay seetaan, loo koy wax?
Waaw, Étoile, li ma lay ñaax mooy xam nga lan, bàyyi waale ay wax daanu ko. Boo ma bëggee yëngal, da ngay dem entraîner, rey sa bopp si dini, dem puus si weñi, dem contact ba wow koŋ, dem ñu njablu la si wàllum bëre bu baax, nga ubbi sa xel mi, xalaat, xool bu baax te am jàpp bu dëgër. Li ma lay wax, ab laskaaru gaana nga, sa doole bëri na waaye sa ngëm dëgërul, nga mën a door a jëflanteeg man bés ba. Ku ma bëgg a daan noonu ngay def, mais sa yi ngay def nii dof, man daanu ma de. Man dama tarbiwu làmba, xëyu ma rek ñëw topp làmba ji nii ndax xam nga million yang si de. Dama doon lu ndaw, làmba tax ma bàyyi lépp mu jaral ma. Kon du ma si nekk booba léegi nag dof, mooy loolu noonu di doon ngaaka de. Waaw, dama rey sa bopp kon ni ma koy defee nag, di ñaan bés ba Yàlla ànd ak man, may ma ndam lu gaaw lu sedd guy, incha Allah.
Mais à part drapeau yi, am na benn trophée bu ñu fa teg. Gars yi ne mbër bu ëpp lu mu mobiliser mooy yóbbu trophée boobu. Est-ce que Baye Waly pare na pour jël trophée bi?
Bilaay walaay, làmb ji njëmbat booy nii njëmbat lañ wax, ay njëmbat waxuñu ay kaar de. Man booy dama foog na sax mooy loolu, ay njëmbat lañ may wax. Xam nga kaar ay 38 places la ak ay 42, njëmbat moom mooy loolu, du fees. Tant que bët yi mu ngi mooy loolu rek, jëmbat du fees. Ay njëmbat lañ yóbbu stade, ku yéex doom foo toog. Waaw, tribune rouge, zone verte maa ko moom. Waaw, nañ ma aal côté càmmoñ bi rek incha Allah, wala côté nijoor, fu ñu ma jox baax na, mais damay duy cat bopp ba geen kañ. Waaw, mooy loolu.
Tey boo ma doon wax sa digganteeg promoteur bi nga xamante ni moo leen tëgg, muy Assane Ndiaye.
Waaw, Assane Ndiaye mention spéciale, deseeluñ dara, def na li ko war yëpp, macha Allah, monté na journée yi neex. Waaw, jël na xaalisam bu bëri def ko journée yi, financé ko, parce que ku xool làmb ji xam ne def na si xaalis, parce que wàllum visibilité bi quoi, lépp jaar na yoon. Làmb ji annonce bi daw na, journée yi yëpp neex na. Waaw, combat bi daal mu ngi daw, te loolu dafa jafe. Te ba pare tamit jàmbaar la quoi, parce que moom Assane day dugg si booy yi di xam booy yi quoi. Assane mbër boo ko wax mu ne la xam naa ko écrit ndànkam sax, loolu dafa jafe. Yorul xaalisam la di tëgg, day dund làmb, parce que dafa doon amateur bien avant que muy doon promoteur. Kon di ko ñaanal daal Yàlla gën a yombal yoonam, gën a yombalee mbiram ba muy dem bay tëgg ay journée yu gën a mag yi quoi, ak yeneen journée yu gën a mag, waaw.
Lay wax waa Tëngéej ak waa Jàmmagën nga xam fa lan la fi lan la.
Waaw, waa Jàmmagën, waa Tëngéej, waa Dangu, di woo waa Tëngéej yëpp, 100% Rio bi, oo waa Tëngéej yëpp yëpp ak ñëpp ñi may jàppale. Di leen wax nañ gën a jàpp, parce que ñun ay ndaw Rufisque lañu, ay ndaw Tëngéej lañu. Buñ jógee Tëngéej dañuy topp suñu ginnaaw, di ñu dooleel, xam nga. Ba pare tamit drapeau Tëngéej la ñuy yóbbu saa su nekk. Kon boog waruñu ñu mën a seetaan quoi, dañ ci war a mën a jàpp bu baax a baax a baax. Di woo autorité Tëngéej yëpp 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 laay woo ñëpp. Waaw, ku si mel ni si maire bi laa koy commencé, Omar Cissé, commencé ko si PDG Solitude Ñambay, grand bu baax, grand bu yëngu ci social bu baax. Si sama grand tamit Malick Médico, borom taxaw dëgër, l'international Paco Boy, ak man ki ma bàyyilee sama bopp, kooku ñëpp moom lañ ma xamee, Seydou Diouf. Kooku moom day def ba def lu mu mënul, moom dafa ma naan loo bëgg, di ko si woo bu baax a baax. Di woo le maire Assane Kassé, mooy maire Nord, mosuñu tegante bët, billaay wallaay. Man du ma gërëm nit te defalu ma dara. Assane Kassé mosul toog ma toog, te sax combat day yëkkati xaalis bu bëri jàpp si bolok yeeg lépp. Di ko woo, di woo Jibi Gassama, Jibi ñaari bolok rek garaawul, bul jënd 5, bul jënd 6, ñaar, dégg nga. Waaw, di waar sama mag Fatou Si Koné, moom tamit ku baax, da siy jàpp bu baax, ak militant bi, gaan bu baax bi, le docteur Salif Kayta, gaan bu disponible tamit, moom tamit xam nga ku baax la, kuy jàppale ndaw Tëngéej ci bu baax. Ngañ Diop di jàppale Paawan bu baax, sama grand bu baax bu ñuy conseillé, xam nga, ak ñëpp ñi ñuy jàppale daal, ñëpp ñëpp ñëpp, ak sama mag Cheikh Joxaane, waaw, borom Touba Feram tamit da siy def lu ne, ak Thierno, ak suma gars yi daal, ñoom ñëpp ñu siy jàpp daal. Waaw, di wax tamit Njom ba Saafe Silinki, waa Silinki tous maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom tamit nañ ma gën a ñaanal bu baax, jàpp si affaire yi quoi. Waaw, suma village Fogny ak ñoom ñëpp, ak sama gars yi may àndal ak booy ultra yi, ku su mel ni petit moom mooy loolu, du bàyyi Mouhamed dagg sa yaram bi, Boubacar Bële, sama grand baru ay Paul. Gars yi da nga leen bedd sax, parce que gars yi xam nga heure bi waar yeeg yooyu noonu tax gars Yi mooy loolu noonu, mais soo walee ñu ngi toog di xaar, mais si kanam tuuti boo leen mayoon ak heure entraînement bi, xam nga rek mooy loolu noonu.
yi tardé, xam nga rek.
Mais sama gars yi maa ngi gërëm ñëpp, aw ma seen fay, parce que xam nga loolu dafa jafe. Man su ma amee suñu kër laa yóbbu, mais ñi dañ may topp na Yàlla rek tax, du kenn ku ma si jox fukki dërëm, lu ñu ma fay sam bopp laa koy def. Mais xooluñu loolu, di ànd ak nit, xoolu yow li nga am ak li ngay def, loolu mooy bëgg te Yàlla tax quoi. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi ba ñuy dem ba am leen loo xam ne xam nga weesu na ak lu kawe suñu njort quoi, ba loo xam ne ñëpp dinañ si xaj, ñu siy jàppale ak ñëpp. Parce que ñun làmb lu ñu si dugal du xaalis quoi, dama ko saa su nekk passion moo ñu si dugal ak amour ak bëgg-bëgg. Bu doon xaalis dañuy topp leneen, bëgg-bëgg moo ñu si dugal quoi. Di ñaan ak Yàlla xam nga leeral mbir ak lépp, yéen tamit xam nga defal leen jàmm, tawfeex, taysiir, ngeen dem ba mu doon Baol TV doon ay ngandi télé yooyu mel ni National Geographic wala France 24. Yàlla mën na ko. Bilaay walaay, mooy loolu.
Rendez-vous le 21.
Le 21, Omar, maa la koy waxaat fii nag, bul dof de, combat bi di ñëw ngaa la Suisse Jéego yaag Mouhamed. Waaw, bu leen fàtte li ñu waxante woon ak Peleña, yéen a ko fa am ak sama gaay yi tamit. Waaw, waa Ziguinchor maa ngi woo ñëpp, waaw, FC Jamaral weeg ñoom ñëpp, sama gaay yi booy eso yeeg waa Tilé nag ñëpp maa leen di woo. Waaw, gaay yi nañ ñoo ñaan lu baax, ñu waajal lu baax, incha Allah du yomb. Mooy loolu, kontaan naa.
Jaajëf.
Ah, comme niñ ko tàmbali defee rek, Étoile mu Jolof moom, xam nga, dañuy ñaan Yàlla may ko wér rek ba bés ba ñu ñëw si jàmm, ñu daan ko. Xam nga, ñun kii rek lañu am, amuñu keneen. Ñun ay Étoile sax dawul suñu yaram.
Étoile Thiès la wala du Thiès?
Eh, Étoile du dërëm, Étoile day xaar de. Billaay wallaay, day xaar.
Nee na daa xeex si de.
Waaye na ñëw, bu ñëwee bàyyi lu fiy fekk mooy gën a cur loolu de.
Wóolu nga sa mbër.
Waaye yow, ñun duñu ànd ak koo xamante ne mooy loolu. Nañ dem ba si kanam rek. Billaay, wax na ko léegi, nee na côté yee yéex rek. Bu si kanamee dinañ xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah.
Waaw, mooy loolu.
Ayca, rendez-vous ci kanam.
Waaw, mooy loolu, yow ñoo far.
Ayca, moo noonu.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur sa sant, di leen nuyu, di nuyu sa caméraman, di sant gars yi bu baax te nekk si wàccaay bi instant bi. Waaw, instant yi daal man li may ñaan moom bés bi laay xaar, parce que man li ma yor nii man dama ko wóolu ci lépp, parce que yàgg nañ toog mu ñuy sigil ci mbapat ak lépp. Man moom mosuma gis mu yor combat ma ciy tiit daal, xel mu dal laa ciy ànd. Waaw, di wootaat gars yi rek, yeneen seen président supporter mooy wax ak yéen, ku si mën a jàpp nang ci jàpp. Jibi Gassama moom laay woo, di woo Ñaambay sunu mag, sunu xarit, sunu lépp, Seydou Diouf sunu papa, sunu nijaay. Waaw, naan mu jàpp si combat bi, Ngagne Diop Tëngéej daal lépp, te xam ne mobilisation bi dina gën a yokk. Waaw, adversaire bi moom lan moo ko fi bàyyi? Sifflé. Sifflé, waxuma la nii de, sifflé.
Alboury koy indi de.
Dara dul xool ay ban Alboury. Alboury sax day xaar nga naa maan ni kooku bu taxawee ma yëngal ko. Barki Serigne Touba, kooku bu taxawee day xaar. Ku waaye ñu naan toog si keppaaru ay doomu jalaaw, kooku daa xool ay Alboury ak ay kii Modou Lo. Waaye man daal li ma yor daal maa ngi koy xaar. Waaw, arbitre sifflé sex mbib bi nii moo ko ci bàyyi. Xaw ma nag kuy arbitre, mais boo xefee sax da nga koy yóbbu VAR.
Est-ce que Malick Ngom?
Waaye Malick xam na booy bi. Malick bu fekkee booy bi lay arbitre lay kontaan, parce que day xam ne champion mooy ñëw, day bëre, day xeex, du dajale loxo yi naan bëre leen. Barki Serigne Touba.
Rendez-vous.
Waaye man ngay xaar le 21 bu mbib bi di sew tegu muy daanu. Waaw.
Badou sa Thomas moom lañ taxawal nii, macha Allah, ak ay noir fumé. Yaakaar naa yéen a ngi jëm ci le 21 janvier seen digganteeg Étoile bu Jolof. Fu ngeen ci toll?
Waaw, comme niñ ci toll rek, parce que ndaw la quoi, Baye Waly ndaw la, ndaw bu neex a àndal la, ndaw bu neex a conseil la. Ba pare bés du ko dépassé quoi, parce que am nañ mbër yoo xamante ni da nga koy yóbbu ba si géew gi, mu leer na mbër mi nga yóbbu nii nekkul quoi. Wax kay, mais moom macha Allah.
Moom du def yooyu.
Déedéet. Ba pare bu arbitre bi sifflé, lépp luy ful ak fayda rek dina koy def ba mu mat.
Mais est-ce que adversaire yi ngeen daan am ak bii ni benn la?
Waaye yow, ñi ko gën a pire ñoo fi jaar. Waaye ñu ko gën a pire, macha Allah, ñu ko gën a pire ñoo fi jaar. Te gis nañ fi ñu jaar. Africa Pip moo ci gën, moo gënoon a kii foofu. Kooku xoolal signature ba dóor rek la ñu deful. Waaw, ay ñang baalo, waaw.
Ñang baalo men.
Waaye yow, fuñ jaar waaye yow.
Ñang baalo bu Cambérène.
Waaw, ak Samba Lawbe.
Bu Texas.
Waaw. Ñoo ñëpp fi lañ jaar, dañoo ñëw, waaw.
Ay Samba Lawbe.
Waaw, dañoo ñëw daal di jaaxaan.
Macha Allah.
Waaye yow, sa waay moo la gën a xam ne bu arbitre bi sifflé, ful ak jeex, fayda jeex. Ah, dina xool leneen quoi.
La yóbbante Étoile.
Waaw, Étoile na yokk entraînement yi rek, te xamante ne lu mu indi ci fula rek du doy, parce que làmb jom la quoi, ak fut la ak fayda. Ndax léegi na lu ci nekk rek, boo ko joxee gëddam rek, suñu borom delloo la ko. Te Yàlla xam na ne gis nga làmb, ñoom du ñu ay ennemis, ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan. Bu 5 heures jotee jàpp 6 heures jeex na. Bu ñu dajawaatee dañu bokk ndey bokk baay. Ñu xamante ne làmb du violence, làmb du affaire bandi, affaire fulla ak fayda la. Bu jeexee jeex na. Nañ ko ñëpp xamee noonu quoi, parce que dafa doon sport boo xamante ñun dañ koy tiitaroo quoi.
Noobul la.
Billaay walaay, moom mooy sport bi nga xamante mën nga ànd ak sa papa, ànd ak sa yaay dem seetaan ko, te doo ci rus, moom du rus, keneen du rus. Kon nag nañ leen di bàyyi xel ci loolu quoi.
Mais côté mobilisation lan lañ ci mën a xaar? Ku wax Tëngéej wax mobilisation.
Gars yi ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Baye Waly, combat boo ñëwee fii Mu war a génn ci kër gi. Laa di nga xamante ne nii kii daa dem pour xare ji quoi. Parce que dañ koy yab quoi, dañ koy yab. Parce que sama doom ji am na combat am boo xamante ne fa la réere.
Moom mi?
Waaw, Omar Ngara kii fa la réere.
Kon bébé sax dañ koy topp.
Ñëpp dañ koy topp.
Macha Allah.
Waaw kay, kon moom da ñëpp dañ koo sasandoo quoi. Moo tax ndam rek moo koy war, incha Allah.
Rendez-vous le 21.
Waaw, incha Allah rabbi.
Nan la?
Màggal naa la.
Ti sa du Baye Fallou nga sol la.
Waaw, gis nga sëñ Fallou rek la ñuy topp ba sëñ Bamba billaahi.
Fu ngeen toll ci le 21, incha Allah?
Waaw, le 21 ñu ngi liggéey de, instant toll ni pare nañ sax pour l'instant nii, arbitre rek la ñuy xaar bu sifflé ñu wan gan gi liñ mënee dem suñu yoon.
Waaw. Adversaire bi ngeen am ak yeneen adversaire am na différence?
Waaye man adversaire bi jàppee ma comme adversaire sax si ñun. Jàppa daan laa ko gis fu mu toll nii, jàppa daan.
Dafa mel da ngeen minimiser seen adversaire.
Barki Serigne Bamba, non non, kii dama ko liggéey loolu metti. Barki Serigne Saliou Mbacke, yóbbu ko din ya muy yëkkati xool ay saaku suuf di yéege xool ay retour te ale bu nekk dina am 10 soo ko teg.
Kon Étoile am na problème.
Waaye gan di problème sax saa yi ki li ma ko yab nii. Non kon Non, du baax ba ci sëñ Saliou.
bu ko xëppee sa waay. Macha Allah.
Billaay walaay.
Mais ko jàppante ngeen contact?
Waaw, jàppante naa contact, xool naa ko, peese naa ko, mais xam naa ne ma nga fa comme d'habitude rek. Waaw, comme d'habitude la mu meloon rek la melaat.
Macha Allah.
Xanaa gën a yokk rek.
Waaw, mais bii pas waa Parcelles lay dajel, waa Grand Médine.
Waaw, waa Grand Médine dañuy toog xaar rek, fii Tëngéej fi ne de, ñun ay doomu Rio lañ.
Rio.
Ñun Rio rek la ñuy topp.
Macha Allah.
Ba ci sëñ Saliou.
Ku wax Rio wax mobilisation.
Doon wax Assane Diop, Papa Yada. Bilaay wallaay, Papa Yada rek la ñuy topp, moom lañ lan topp di ko topp ba heure bii nii. Kon tey jii nii bu fi nekkulee tey bàyyi waale ngi fi muy Papa Yada. Ñu jàppee comme Papa Yada tey, te instant li Papa Yada defoon moom da koy defaat dubulam. Te instant moom lay wone nii ku la saa nii. Te nga commencé nañ ko xam te mobilisation ñëpp a ngi daje. Ñëpp ñëpp ñu ngi daje. Instant yi Tëngéej ñëpp ñu ngi jóg pour jàppale Baye Waly ci le premier kii mu tudd sax.
Le 21 janvier.
Le 21 janvier bii. Instant yi toll nii ñu ngi koy perel nii. Waaw, ñëpp a ngi koy pere instant yi toll nii.
Supporter yi lu ñuy waaj?
Instant yi fu mu toll nii xool ñoom moom kaw gi moom suuf gi. Nañ yëngal si kaw.
Ziko yi ñu ngi
Yàgg na.
Ziko yi ñu ngi waaj.
Ñu ngi waaj bu Ah.
Loo may may ci loo ma ciy may? Loo ma ciy may tey?
Waay.
May ma rek.
Non, jàpp si rek.
May ma rek.
Bàyyi ma jeeje ko ba jour ba.
Non, may ma.
Ndeysaan.
Nee na ndeysaan day dem. Waaw, dama lekk.
Bilaay wallaay, loolu dafa neex. Bilaay wallaay, jambal a ngi nii, jambal Jaañ.
Jambal.
Bilaay wallaay. Ndeysaan.
Waaw, Papa Yada, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, ndeysaan. Ndeysaan. Macha Allah.
Incha Allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam di la ñaanal nag yërmande suñu borom fi nga nekk gënal la fi nga jógee, di ko ñaanal Bamba Ngom Soko Sim ak suñu papa Papa Yada bu mag bi gaañu ak Ibrahima Jordan, di ko ñaanal tamit ëmma suñu benn booy bi ne woon écrit ba tamit bu wàccee liggéey ak ñëpp champion yi ne woon te nga yëpp te ñu dëddu àdduna, di leen ñaanal fi ñu ne gënal leen fi ñu jógee. Waaw, di leen ñaan yërmande suñu borom quoi. Waaw, di wax nag Étoile bilaa am nga combat.
Préparé rek waajal.
Loo waaj doyul.
Wóor na Yàlla, waajal rek.
Di nga bëre.
Alboury sax bàyyiwuñu fi.
Di nga bëre.
Barki
Wala kenaan Alboury te génnagul ci Étoile.
Suñ paree si yow.
Non, Grand Médine ñaar adversaire yooyu laa fa incha Allah ma jógee fii.
Non, Alboury.
Alboury wala Belende rek.
Ñëw Alboury.
Sa waay moo seere kaar yi, dégg naa. Xam naa le 21 moom du yomb. Foo ci toll?
Yomb déedéet, non non. Barki Serigne Touba Mbacke, bu yombee rek xoola tooñ, xoola tooñ suñu yaay, tooñ suñu baay la boobaa. Fii leen dëkk. Kuy topp jigéen santa doo ñu daan. Kuy kii ma ne laa kuy topp jigéen, mbër buy topp jigéen santa doo ñu daan.
Ah, loo bëgg a wax ci Étoile yow?
Wuy ma, Étoile boo gis si bal la nekk. Billaay yéemañu. Baay ñun kii nii, baay ñun kii xola kii ñun xale yu ndaw yi ñoo ko téye suñu loxo, barke Alaaji Fallou Mbacke, ñun booy ndaw yi.
Loolu tax ngeen bëgg ko?
Kan kii? Baay xola nit xam nga la mooy nit quoi, xola xol waa xol mooy nit quoi, mooy lépp. Barke Serigne Touba Mbacke, ñun nag booy ki dañ topp ko, xol bi moo rafet. Moo tax gars yi topp ko ba léegi, topp si ginnaawam. Topp ñu keneen nag ku dul moom.
Macha Allah, mais yaa ngi jokkoo ak safoor yi fi mu ne nii, yaakaar naa kaar yi moom.
Waaye kaar yi xola wuy ma, kaar yooyu xola leneen la. Kaar yooyu noonu leneen la, xalaat ñàkk la laa la wax nii. Barki Alaaji Fallou Mbacke, xola moom mi moom ne ko wax yëngalal suuf gi. Ñun Baye Fall yëngal kaw gi.
Yëngal kaw gi.
Ay tàggate kee lan.
Dañoo teg coupe de pour ku dàq yëngal.
Kan
20 mbër yi fa ne ku dàq yëngal yaa yóbbu coupe bi.
Mooy coupe bi kon fii la jëm.
Fii la jëm.
Fii la jëm. Ñun xoola, ñun faale ñu dara suñu àdduna.
Macha Allah.
Xalaat ñàkk la ta ragal la moo ngi.
Ayca, rendez-vous. Mu ngi koy soos. Ñu ngi ci mafia bi, mafia Baye Waly bi. Gaa yi ngi nii taxaw terrain bi, mel ni ñu ngi ci wàccaayu la 21. Gaa daa mel ni pare nan de. Siyaar naa leen.
Delloo siyaar.
Fu ngeen toll?
Waaw, ñun noppi nañ avant. Billaahi, avant ñuy jël combat bi lañ pare.
Étoile ngeen am de.
Waaw, yow na doon biddéew. Na doon biddéew. Ñun noppi nañ avant, na doon biddéew. Ñun sa waay la ñuy topp, ku dul sa waay day xaar.
Sa waay ngeen di topp.
Barki maam Seera Fall, ku dul moom day xaar.
Rendez-vous.
Heure bu mu ko bëggee, bu bëggee sax le 21 balaa le 27 mu ñëwaat ñu dolliwaat ko.
Aller retour.
Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Parce que seen Fallo.
Kontaan na étoile bu Jolof.
Ñun Baye Waly lay topp ñun.
Loo wax ci étoile?
Étoile bi nga jàppee dañ koy coob. Dañ koy coob ñëpp.
Bu yéexee sax arbitre bi laa la wax nii sax dañ koy. Ngay Arbitre bi si jëm boobam sax xanaa la xool yow.
Arbitre bi.
Kooku du bandi, loolu ñoo ko fa am. Kii xale bu ndaw la, dafa toll diggu dooleem. Est-ce que yaa comprendre? Adversaire yi bari nañ, xam nga li ma la ñu war a bëreel moo bari. Barki Serigne Touba Mbacke, bëre boobu noonu. Oh, day xaar sax.
Yàlla naa dee, étoile du bandi. Bu nga jàppee déggal ma ngembul sax dañ koy indaale bi Rio. Bilaay walaay. Déggal ma.
Mais ku xam Tëngéej xam nañ ci yëngal ci côté Aziko ak yooyu. Tey lan ngeen di may seen mbër? Lu ngeen di may Baye Waly?
Loolu ñoo ko fa am.
Ale a fa nga daj la dugga nii, ale a double moteur sans radiateur.
Jëlal fee. Ale yaa paax naa Sikalog.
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 Mais dañuy ñu nuyu nag au passage.
ñun kenn
Bëri na ay aleya de.
Suñu benn copain, suñu copain bu baax Mamor, dafa wàcc liggéey ndeysaan, ku bëggoon Baye Waly, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Lu ngeen di wayal Baye Waly?
Waay booy wax leen waay.
Kii réel góor la, bilaay walaay. Kii Baye Fall la, réel góor la, bilaay walaay.
Sikarkat baa ngi.
Waaw, waa Zico rek, Aziko rek mu neex.
Nijaay saa bu ñëwee mu sigal ñu sept combat sept victoire kii bërëb bi nii. Barki Sëñ Touba. Moo xalaat ñaaxa la.
Non, étoile dafa dugg foo xam ne xamu ko quoi.
Booy yooyu noonu lañ soxla.
Ñun suñu mbër dañ ko xam. Moom étoile nag moo ngi wër di wax di ratatati rek, di wax di wax boobu ba léegi nii te xamul moom ku muy waxal nii. Moom day wax nii rek. Mais moom xam na ne moom laa la wax su doon tey jii léegi nii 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 ñun pare nañ. Te ñun instant bi ñun gars yi ñun non sëñ bi ñun dañoo yàkkamti.
Ñoo leen dàq xeex, ñoo leen dàq yëngal.
Kooku day wax xanaa kooku du xool suñu siège bi ñun. Kooku xanaa du xool siège bi yow. Kooku xanaa musul xool siège bi yow. Te ñun instant dañu yàkkamte suñu cant gi baay, dañu yàkkamte làmb ji jàll bañ cant. Ñun topp ñu ko.
Waaw, may ñu tuuti ci cant gi.
Cheikh Madou Bamba sant nañu la bu wér. Cheikh Madou Bamba sant
nañu la bu wér.
Cheikh Madou Bamba sant nañu la bu wér. Cheikh Madou Bamba
sant nañu la bu wér.
Cheikh Madou Bamba sant nañu la bu wér.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nañu la bu wér.
Cheikh Madou Bamba sant nañu la bu wér.
Cheikh Ahmadou Bamba sant nañu la bu wér.
Yaay suñu baabu laay, yaay suñu baabu laay, baabul jannate. Yaay suñu baabu laay, yaay suñu baabu laay, baabu laay,
Baabul jannate.
Yaay suñu baabu laay, yaay suñu baabu laay, baabul jannate.
Yaay sunu baabu laay,
suñu baabu laay,
baabu laay, baabul jannate.
Maam